Prochaine fois du demee nii. Dimanche nag la ñu jëm, 10 novembre 2.
Yàlla bu baax a baax, di sant suma ñaari waajur, di ñaanal Sëriñ Babacar Sy, yàlla na yokk ay leeram, di ñaanal suma papa, suma sëriñ, yàlla na Yàlla sotti ay leeram si bàmmeelam, di ñaanal bépp way daaw, di ñaanal ñëpp, di jaale yi nga xam dëgg yi nga xam moo am Yarax yëpp. Waaw, surtout sama papa si war ak waa Siyéni, waa Njaayeen, waa Ngéyeen, waa Ñangeen, ñëpp maa ngi leen di jaale. Di nuyu waa Yarax, commencé ko si honneur maire Yarax bi muy Babacar Mbengue, jël nuyoo bi teg si loxoom mu tasal ma ko ñëpp. Di nuyu suma xarit, mon ami DG Alassane Thiam, Bokar Thiam, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mon ami, mon frère, suma xarit Alassane Bokar Thiam, encore une fois maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu premier adjoint au maire muy Ba Matar Diaw, ay ñoom Ameth Dramé, Saliou Diop, Ousmane Faye, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen woo si combat bi bu baax a baax a baax. Di wax nag fi laa koy commencé, lépp lu ma nit di war a may, jëndal ma ko ticket nga joxal ma ko xale yi, ñun ñëpp ñu dem stade, parce que dañu war a feesal stade bi. Soxlawu ma dërëm. Waaw, maa ngi sant, di nuyu ñëpp, di nuyu nag mbër yi nga xam ne ñoo ànd ak man. Wolof Njaay wax na ne ku war mburu tudd dëkk. Di jël nuyoo bi takk si loxo doyen. Tey Boy Naar mu ngi fi, Wës Jàmbaar mu ngi fi, Pape Diop Boy Yarax mu ngi fi numéro 1. Tey ji Caatu Yarax mu ngi fi, Bébé Ama, Bougane, Fallou, ñoom Diop de gars yëpp doon ànd ak man, surtout nag lambu dem, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar, di nuyu Looso, suma Looso bu baax a baax a baax a baax, maa tax mu ñibbisi te incha Allah rabbi on dañ ko préparé maas.
Hujaja! Huja! Hujaja! Huja! Hujaja! Huja! Hujaja!
Huja! Di nuyu nag, loolu suñu slogan la. Di nuyu nag ki nga xam ne mooy Yaya Kara, Serigne Ndiour, Yaya Kara, Aba Kara, Serigne Kara Sène, fayal kenn. Di nuyu ki nga xam ne mooy Met Sop Ous Kara, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko nuyu bu baax, Serigne Ndiour ak ñëpp. Mais Yaya Kara mention spéciale, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, Ahmed Sob ak ñëpp maa ngi lay nuyu. Di nuyu suma xarit, suma doom nday, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, suma xol sedd na, sama farama ren, yal na Yàlla defal la jàmm.
Kan la, Ngom wala du Ngom?
Waaw, Vito.
Ah, Vito.
Vito suma xarit. Faramaren, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Faramaren.
Di nuyu ñu képp waaye rax yëpp, maa ngi lay nuyu. Sëñ Babacar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, kontaan naa léegi, maa ngi morom day benjën, yal na Yàlla def jàmm. Di nuyu suma mag yeeg suma rakk yeeg ñëpp, maa ngi lay nuyu, bàyyiwuma kenn kenn kenn, képp ku nekk supporter yi, ku amul fit toogal fii nga xaar ma, ma dem ñëw. Waaw, ku amul fit wala nga am looy tiit, xaar ma fii nga wétali maire yi ak paa yi, nga bàyyi ma dem ñëw. Jël nuyoo bi tekk ci loxo Père Ngoura, Père Ndiaga, Fall Yaraax, Aliou Sarr, xam nga Iboog ñëpp, saa Yaraax doyen bu mag bi, di nuyu ñëpp, di nuyu suma xalifa muy xalifa Ndoy, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu ki nga xam ne moo koy ñëw muy Ibou Bas bu ànd ak cat, maa ngi koy sant di ko gërëm, di leen nuyu yéen journalistes yi bu baax a baax.
Babacar na ñëw ci làmb ji nag.
Aliou Khanda Seck, di nuyu Babacar parce que combat bi dañ ko waajoon waajaat ko.
Nuyoo bi bari na, ñëw ci làmb ji nag.
Fukki penc ak ñaari, bàyyiwuma kenn nag, fépp fu lu bu nekk maa ngi leen nuyu. Di nuyu bu baax Kër Mbaye Fall fu ma dëkk nag, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax a baax. Jërëjëf, kontaan naa.
Acca Moussa, kon yaakaar naa ne Badou Mbaye tam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, borom Tëngéej.
Badou borom
Yàlla na jàmmam yàgg, ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Ku baax la.
Moussa, yaakaar naa ne combat bi yaa ko wax, ñaari waaj la. Premier waaj ba Yàlla dogal na sottiwul. Deuxième bi nag, incha Allahu rabbi, dans quelques jours dinañ ci dem, Yàlla nañ ko fekk ñu Te tal ko.
Amiin yaa rabbi.
Tey état de forme, état de physique ak mentalu ki nga xam ne moom mooy Moussa, jamono bii nu toog di wax ak yow, nga xam ne mën nañ ne combat bi 3 fan a ci des wala ñeent, esprit d'état bi, maanaam état d'esprit bi boobu du moins, ak maanaam yëg-yëg bi lan la fi mu nekk nii ci guddi? Parce que damaa gis sànq benn Moussa Ndoye boo xam ne man sax xam naa tuuti nga yëg sama kaw. Lu xew?
Loolu sant rek, parce que mooy loolu, lépp pare na. Lépp pare na, dañuy jël des lépp ñu teg ko ki nga xam ni moom mooy dogal, muy Yàlla. Mais lépp lu ñu waroon def, def nañ ko.
Lépp.
Lépp lu làmb laaj Lépp lu làmb laajoon def nañ ko.
nga wax de, Moussa.
Waaw, lépp lu làmb laajoon def nañ ko ci kàttanu Yàlla. Naaj mooy li ñuy wax, nañ des ak Yàlla, mooy li may wax rek, sànq wax naa ko si biir. Làmb nag làmb la, ñun nag ñun pare nañ. Waaw, pare nañ. Tey bu ñu woon arène nationale léegi dañuy dox dem arène nationale.
Tey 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 tey.
Incha Allah rabbi pare nañ. Yàlla mu tiim xam na loolu.
Kon su ma déggee pare nañ, maanaam ci côté bëre bi, contact ba, physique ya, lépp Moussa la ko ca waroon def na ko ci wàllu liggéey ak boxe ba ak lépp, ba nga xam ne combat bi tey moo xam mu def une minute wala ay seconde wala mu def dem mi-temps, lu mu ci mën a doon rek, Moussa pare na ngir seq koog Mbaye Gouy Gui. Te buñ ko seqee fu ñuy mujjee?
Yàlla ma Yàlla may ndam.
Ci kawam. Waaw, lépp lu ñu war a def, def nañ ko ci entraînement. Bu ñu war a def, def nañ ko. Parce que man combat man entraînement laa si la favoriser quoi.
Moom nga ci favoriser.
Waaw, entraînement laa si favoriser. Non, entraînement dëgg rek moo tax may wax.
Waaw.
Entraînement laa si favoriser.
Mais man am na ñu ne ma état de forme bi nga amee nii moo leen gën a neex ko état de forme bi nga jëkkoon a présenté bi nga war a bëre ak mbay bu njëkk te mu yàqu. Man de am nay techniciens yu ma ko wax parce que dañ ne Moussa Ndoye li ñu soxla ci moom mooy Moussa Ndoye bu caas, Moussa Ndoye boo xam ne tey am vivacité, rapidité. Ndax da ngay dëggal loolu wala déet?
Waaw, loolu mooy li ma wax rek. Man Yàlla dafa def dama ànd ak ay coach, ma nekk ay professionnel yor ma nag. Tey su mel ne Aliou Bàcc Mbaye Fall Yarax, loolu rek dafa doy. Tey bu fekkee yor na la nga yor ay mbër yi nga xam ne tamit ku si ne mën nga yor écurie muy Wës Caat Boy Naar Pape Diop keneen ak keneen ku ci gën a tuuti mën nga diriger ku ne. Kon tey man bi ma ñëwee, ñoom li ñu bëgg muy 100% bi lu ñu bëgg, dama ne leen maa sama jëm maa ngi nii. Waxuma nag pour gis laal dara, dama ñëw jóge voyage ne leen sama jëm maa ngi loolu si bëgg def leen. Ñu def, Yàlla antuwul. Bi ñu paree ñu ma comme jàppaat nañ combat bi dañuy defaat.
Kon lañ njëkkoon a def maanaam desoon na.
Waaw. Non, ñoom ci def lañ nekkoon, dañ doon liggéey lan doon liggéey. Xëy na ñoom dafa am leen lu leen gën a doy. Man ndawal Yarax laa, man naa la Yarax maa si gën a tuuti, maa si gën a man maay ndaw li. Luñ ma sant ma def ko.
Lu ñu sant nga def.
Luñ ma sant ma def ko. Man su ma tëddee sama ñëw ñu woo damay jóg dem. Suñ ma waxee kaay def la, may jóg dem. Man su ma demee ba mënutuma sax, bu ma nee defal damay def. Parce que man nee naa man ndaw Yarax laa. Man Waaw, man maay pépinière Yarax.
Ndaw Yarax.
Lu Yarax bëgg a def nañ ma ko def loo.
Badou Mbaye.
Jërëjëf Babacar, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu champion bi Moussa, di nuyu presse bi yëpp. Ñu dem nag ci bés bu am solo, muy bés boo xam ne nii histoire daf koy bind, muy 20 ans Baol Production. Waaye Babacar nag dafay bëri xale bu mën a bëri.
Mbay guy.
Waaw, xale bu boo xam ne dafa jàmbaar, dafa gëm boppam, te dafa am nag loo xam ne moom la gëm quoi, mooy nee na Moussa dafa yàgg ci yoon bi. Nee na Moussa daa yàgg ci yoon bi lool.
Loolu la Mbay wax.
Loolu la wax, te dafa bëgg a dem.
Te da koo dab.
Waaw, dafa bëgg ba pare bëgg a dem teg ci.
Te Moussa koy teree de moo taxaw ci yoon.
Nee dafa yàgg ci loolu yoon bi lool te du ko téye.
Mbaye wax lii, dégg nga Moussa li Mbaye wax?
Waaw, maa ngi koy dégg.
Da ngaa yàgg ci yoon wi la wax.
Waaw, adversaire bi wax na ko.
Waaw.
Journaliste bi waxaat na ko.
Waaw.
Kam ne dama yàgg si yoon bi dimanche.
Waaw.
On sera kan moo dañ xam kan moo yàgg si yoon bi. Incha Allah rabbi dimanche. Bu lënd ndax lundi dina ko wax.
Ndax lundi dina wax ne da ngaa yàgg ci yoon wi?
Waaw.
Loo xalaat ne moom lay wax lundi kon?
Ah, nañ dem rek.
Version yi day changé.
Incha Allah rabbi day changé. Ci kàttanu Yàlla version yi day changé. Communication day changé, bu ñu paree communication yëpp changé.
Waxi Mbay.
Wax yëpp changé. Am na nga xam ne fii lay jara yaru ba faw.
Kan la?
Kan la?
Ah, nañ dem kan laa.
Non, ki ngay waxal de.
Mbay fii lay jaare yaru ba faw.
Da nga koy tudd. Da nga koy tudd Moussa.
Fii lay jaare yaru ba faw.
Mbay moom da lay tudd, dee ko tudd.
Waaw, day yaru ba faw.
Ku yaru.
Mbaru mbay guy gi day yaru ba faw.
Loolu lañ bëgg a dégg ñun.
Incha Allah
Lundi mu yaru.
Noo koy yare?
Rabbi. Non, si bëre.
Yow ko Mbay demal toog.
Mbay demal toog.
Ah.
Mais est-ce que xam nga combat bi importance bi mu am sa carrière?
Non, man combat bi am importance sama carrière.
Rawatina bii.
Non, man yëpp. Parce que ci làmb laa nekk, nekkuma ci milieu basket wala leneen ak leneen. Ci làmb laa nekk. Bu ma jël damay jàpp ne bii sama carrière la. Làmb ju ma mën a jël damay jàpp ne bii sama carrière la. Waaw, parce que man ci làmb laa nekk quoi.
Waaw, si position, mais si position bi nga nekkoon.
Non, position boo mën Moom laa wax, position boo mën a nekk.
léegi nii. Ku bëreeg Sa Thiès.
Parce que moo waaw moo tax Lamb dafa amatul.
bëreeg Garga.
Bu doon lamb am na rawante. Kon tey bu dëgg dee dëgg am na mbër yoo xam duñu jëlante. Mais lamb léegi bëri la. Time is money, loolu la gars yi wax. Ok.
Weccet ngeen di
Mais communication bi ñi ma dégg ñuy wax ñëpp benn wax la ñuy wax. Muy Moussa combat bi war koo perte.
Waaw, mais ya amin Loolu laa ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def ma gañe ko.
Dafa interdit.
Loolu ngay ñaan daal.
Waaw.
Mais xam nga ko da ngay gagné.
Ah.
Du xam nga ko bu baax.
Bu baax, loolu man la après.
Luy gagné combat bi?
Lan?
Gagné bi lu combat bi lu koy gagné?
Bëre.
Bëre.
Waaw.
Makan.
Babacar, Moussa moo am question bi, moom laa ko laaj. Maa ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp.
Waaw.
Ma gis mu ànd ak ay rakam ak ay xaritam di ànd di entraîner. Muy Caatu Yaraax ak ki nga xam ne moom moo di Weuz Diambar. Ñu am benn lancé boo xam te ne dañ ko def ci saison bi, Sénégalais yëpp rafetlu ko.
Saison passée.
Saison bi passé, waaw. Moussa war a ñëw nekk seen mag. Am leen loo xam te ni daf ko war a wane muy confirmation. Ba xam du pression amul lu mu lay def ci ñi ne sa ginnaaw.
Waaw, fi xale yi génne surtout Caatu Yaraax.
Non, Yàlla mu xam ne amuñu pression.
Nga xam ne mooy star saison daaw.
Non, amuñu pression. Gis nga ma koy waxaat. Gis nga surtout waa Dalifort si lañ bokk 100% bi.
Waaw, gis naa kaaw.
Tey Waaw, waa Dalifort si lañ bokk, waa Cité. Ñoom ñëpp si lañ bokk, Caatu Kay rek, Kaw Cissé, Oligansi, Kaw Gourdin, ñëpp ñu ngi si ak mbëri dëkk Dalifort yëpp.
Kaaw Gourdin.
Gis nga 100% bi si laay njëkkee ba pare. Ah, ku si teg sa loxo ma dagg ko.
Ku ci Bul waxati lii.
teg sa loxo ma dagg ko. Gis nga ñun ñi nañu ñaanal jàmm rek ak gudd fan ak wér.
Waaw.
Ànd bi ñu ànd nii kenn mun ci dara. Suñu entraîneur sax mënuñu ci dara. Wallahi azim, Ku si teg sa loxo, man Moussa Ndoye ma dagg.
Mais li la Waaw.
di wax nag, lamb ji mënu doon pression si man.
Voilà.
Ñaata combat laa bëri?
Bari na.
Bëri na.
Mais adversaire
Su ma demee ba dugg si lamb, pression di si am, ma tekki sama ngem bàyyi.
Adversaire bi moo tax, ndax ñoom ñëpp.
Defuma, non, yàlla na Yàlla ànd ak man jour boobu. Favori moom, yàlla na Yàlla ànd ak man, parce que combat bi yàlla na ko Yàlla may.
Qualité Mbaye Gouy Gui xam nga ko, mu bëreeg Marley.
Non, man nag.
Am nu mu def ak moom.
Non, man sama qualité yi may xam, qualité mbër yi ma nekkal laa xam. Si ñoom laay jàngee lépp, si ñoom laay xamee utoo lépp.
En tant que Mbaye sa adversaire.
Non, wallaay azim, adversaire la, ñu war a bëre. Minimiser ma ko, dañu war a bëre, parce que ko téyel tel contrat, ragaloo ko, ragaloo la. Mais nag man aw ma lu may sóor si mbër.
Am na
looy sóor?
Non, aw ma dut. Waaw, loolu moom la concerné. Man moom borom fit la moom, man du ma ko wax tapet.
Mbay borom fit.
Waaw, borom fit la.
Mais da nga ne ko ëpp doole, ku naa ku gën a liggéey, ku nangam, da nga ëpp Mbay doole.
Non, dama ne ki gën a sonn.
Da ngaa gën a sonn.
Ki ëpp doole.
Waaw.
Ki dàq bëre.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Kon kay xanaa yooyu yaa ko ëppale.
Waaw.
Ñun ñoo maslaa.
Yaa ëpp doole Mbay Guy.
Waaw.
Yaa ko dàq bëre.
Waaw, fuuf.
Ah.
Fuuf.
Fuuf nga wax.
Waaw.
Ah.
Fuuf.
Yaay daan.
Incha Allah rabbi may daan.
Ah.
Par force la, dañuy daan.
Bu neexee Yàlla.
Ñun maslaa wuñu kenn. Ay xale lañ, li ñu
Moussa Ndoye mooy daan kay, par force la.
Dañuy daan.
Par force la, bu neexee Yàlla, par force.
Mooy téye sa ngem bi. Li ñu dafa bëri de.
Da ngaa mën bañ.
Caatu Yaraax.
Dañuy dem jël liñ moom ci kàttanu Yàlla.
Foo jaar fii ci Yaraax, na nga xool xam ne ay mbokk bool borom la.
Waaw, non, dëgg lu ma la.
Nee na foo xool rek na nga gëstu.
Billahi wallahi wa taala, ay bawol bawol ñoo may supporté.
Ah.
Barke Cheikh Tidiane, bu ma ko waat ci man, musuma waat di fen. Ay bawol bawol dañu may supporté.
Dëgg la.
Bi bu génnee benn nit ka nga xam ne Yarax la dëkk, juddoo Yarax, màggee Yarax, ni Mbaye Gouy Gui la supporté, ma jox ko 1 million.
Bu génnee benn nit bu koy supporté fii.
Benn nit Bu dëkk Yarax, bu juddoo Yarax, màggee Yarax, te du bawol bawol nag, ma jox ko 1 million, waaw.
Ah.
Waaw, te ñun xam nga Yarax dama fi amee xarit ñu nekk ay bawol bawol, nekk fi samay giri am ay bawol bawol, ma dëkk ak ñoom dëkk yu rafet. May mënu ma minimiser ak waa Yarax, mënu ma minimiser bawol bawol dëkk Yarax. Chaque jour ma mënu ma jaxase ak ñoom Non, mënu nekk loolu, stratégie la bu muy teg rek.
Da nga jàpp ne daf la bëgg a boole ak bawol bawol dëkk Yaraax.
Stratégie la.
Waaw, te xam nga koy tegal mooy loolu.
Mais Mbaye, yow nee nga ko ëpp.